Woon nga ne am na projet yi ngay dox pour ay investissement yi tolloog 2 milliards. Fan nga toll ci mbir 2000 milliards?
Non, 2000 milliards. 2000 milliards.
Aha.
Man dama jógee États-Unis, jaar Paris, dem Milan, jóge fa dem Dubaï,
Mhm. Mhm.
am fa une semaine. Yàlla dogal ma am ay partenaires yoo xam ne trouvé naa ci hôtel yi ma daloon.
Mhm.
Ñu indi leen, ñu toog waxtaan, ñoo xamante ne ay indien lan.
Mhm.
Indien yooyu dañoo investir Dubaï.
Mhm.
Tey lu Dubaï di lekk, indien yooyu ñoom ñoo ko moom.
Mhm.
Am ay patron yu mag yor xaalis boo xamante mi ngi banque Inde, ci banque centrale bi Inde tëdd foofu.
Mhm. Mhm.
Ñu ne xaalis bi ñoom dañ ko bëgg a investir Sénégal, parce que gis na ni Sénégal dëkk bu dal la, dëkk la boo xamante ni maanaam population bi juboo nañ, buñ fa investir li dana baax ci réew mi te dana mën a créer ay emploi.
Mhm. Mhm.
May leen ah waaw, ma daal si waxtaan ak ñoom, ñu indil ma projet bi.
Mhm.
Bi ma ko indilee, ma yónnee ko Sénégal.
Mhm.
Ñi may wax liggéeyal si mbirum xam-xam ci mbir mu demee noonu, ñu càmb ko ni ma sëñ bi lii kay lu fiable, lu wér la.
Mhm. Mhm.
Ma daal ni waaw, ma daal di jokkoo ak ministre de commerce, yónnee ko projet bi, yónnee ko ministre des formations professionnelles, yónnee ko ministre des finances, pour que ñoom kenn ku nekk càmbar ko ba xam lan mooy seen xalaat.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Partenaires yi ni ñun liñ soxla booy nan dem Sénégal rek, ñu dalal ñu, ñu wan leen projet bi, waxtaan ak ñoom. Bu ñu defee accord, ñu ubbil ñu compte banque centrale bi, ñu jël 2000 milliards yi indi banque centrale bu Sénégal.
Mhm. Mhm.
Loolu baaxul ci réew bi
Bu baax sax, te soxla nañ koom-koom.
te soxla nañ ko.
Mhm.
2000 milliards moo gën 50 milliards yi nga leb fe.
Aha.
Mais malheureusement ministre yi ko si waxal mooy ne Sonko validé, kenn mënut a validé
Te Sonko validé gul.
te Sonko validé gul. Man loolu li ma jaaxale, ma ne waaye yéen mënu leen jël responsabilité. Comme man bu ma leen bëggee gis, gis leen, bu ma leen bëggee jot leen. Léegi wax leen ma naa indi partenaires yi rek, ma dem jël.
Te munoo jote ak Sonko.
Ah non, Sonko mënu ma jot ak moom pour toog wala liggéey, toog ak moom liggéey si loolu mënuñu ko, parce que ñoom ñoo ko war a def.
Te munoo jote ak Sonko. Aha. Non, xam nga li garaaw mooy li ngay wax ni dafa nekk.
Léegi ma ne leen léegi man mu yéen mënu leen léegi mu leen ma accordé rek, man ma woo partenaires yi, ñu jël avion ñëw, ma dal leen hôtel, jël sama oto ñu jëm jëlee leen, yéen ngeen rencontré ak ñoom kese.
Aha. Mhm. Mhm.
Bu jaree Sonko di ko yëg de une semaine boobu noonu, Sonko mu leen te sama oto yi dem mooy jëlee leen, maa leen dal hôtel, maa leen dal lépp, yor seen séjour ba keroog ñuy dellu.
Waaw, te say oto yi dem sax jëli leen. Ah. Aha.
Yow daal li nga mooy joxel accord yi nan ñëw.
Mhm.
Mu ne ñi mu ko parce que Sonko validé.
Sonkoy validé. Mais loolu doy na waar.
Mais nag après finalement jox naa ko président, maa ngi toog di ko déglu.
Ah, jox nga président affaire.
Waaw, jox naa président vendredi bi pas, jox naa ko président waaw.
Hmm. Parce que projet bi nga wax quand même 2000 milliards quand même.
Mais 2 milliards du caaxaan, te barki Sëñ Tuubaa bu ñu ko soxla woon tey jii dana ñëw fii ak weer xaalis
Parce que tey ñu ngi fiy poursuivre ay nit, di leen sonal, leen tëj prison, te tey toppee wuñ leen lu toll noonu.
Waaw, xam nga man dama bëgg Sénégal ba nga xam ne bu lu ma gis si àll bi mu rafet, yéen Sénégal laa ko yéene.
Donc tey ñooñu. Mhm. Mhm.
Et bu fekkente ne tey ñi yor Sénégal wala ñenn ñi ñoom bëgguñu réew mi wala yéene wuñ ko réew mi, da ngay am problème, parce que vitesse bi Sonko dawee ma di ko dawee, am na ñoo xam ne dawewul noonu, parce que Sénégal mënut a développer te amul ay partenaires
Mhm. Parce que tey même ci rapport bi tey wane na ne Sénégal dafa manqué ay investissement yu mag.
yu bari. Mais tey koo xamante ne yow xaalis boo xamante ne mi ngi si banque centrale ci dëkk sànq, mais xaalis boobu valable la.
Mm. Mhm.
Peut-être xëy na soxlaa gun ko, nan bàyyi woon soxla ko, xëy na bu réew mi gënee sonn wala ñu kii dana daan ma contacter.
Ah, askan wi soxla nañ la, askan wi soxla nañ la de.
Ah, mi ngi fi de. Bu ma demee nag ba nga xamante ni maanaam bu ma delluwaatee États-Unis, xam naa ne peut-être mois bi ñëw ni bu ma dellu États-Unis ak Londres
Mhm. Mhm.
te ñoom waxuñu dara, dinaa jël xaalis yóbbu ko Gabon.
Gabon.
Ah oui, parce que ñoom bëgg na investir Gabon te jokkoon na ak président de la République bu Gabon.
Aha.
Ah oui, après investir bi ñoom neen nañ soxla na ay partenaires,
Ah, mais ñun aussi soxla nañ partenaire.
mais amuñu fa comme mun ñëw bi seen buntu yi pour ñu jox leen partenaire, nooy def.
Kon Sonko validel boog, Sonko ñëwal validé. Kon ñu woo Sonko mu ñëw.
Mais ministre yi ñoo deful, mais ministre yi ñoo deful leen war def rek, parce que lépp mënul dem, lépp mënul dem Sonko.
Waaw, parce que ku si ne aussi war nga am ay responsabilité aussi.
Sonko benn nit la koo xamante ni 6 heures du matin ngay xëy, yaa ngi wàcc minuit une heure, chaque jour que nga nekk si loolu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mais pour nga wax téléphone sax day jafe. Sonko amul, boo gisee fi noonu bu toogee sax du nekk.
Mais loolu buñ ko continuer réew mi du dem ah.
Ah mais réew mi nu mu demee, réew mi looloo ko bloqué de, parce que benn nit mooy validé affaire suuf si yeeg yàpp, wax mu ne Sonko validé, Sonko rek, Sonko nga toog di xaar Sonko rek.
Parce que benn nit mënul doxal Sénégal kese. Sonko rek. Mais politique boobu, est-ce que yow ci analyse ak ni nga yàggee ci wàllum réew nu muy doxee, Mais est-ce que politique bu baax?
Mais politique baaxul, day bloqué Sénégal, day bloqué réew. Bu benn nit dong doo wala mu doxal. Mais benn nit boobu mënul yor lépp, mënul dem fépp. Dafa boo gisee ñu demee ay ministre ak ay directeur, kenn ku nekk am ay responsabilité. Président de la République neen dafa bëgg ay super directeur ak super ministère. Mais ñooñu responsable yi ñu war a jël, da nga ko jël. Mais pare ñu bari ñemewul. Parce que jàpp na ni buñ ko jëlee après bu ko Sonko yegeet ñu dàq leen, te xam nga Sonko neexul deret. Parce que mënut a liggéey procès bi ak si fi ak si jël la nommé la nga def loo xam ne tàgguwuloo ko, loolu tamit neexul.
Ana sa waay, sa copain Amadou Ba?
Amadou Ba, Amadou Amadou mi ngi fi.
Borom nouvelle responsabilité.
Amadou woon na ma après Tabaski bi ah. Waxoon ne dana ñëw seet si ma sax, mais Non, xam nga Amadou dañu sequl man ak moom politique.
Ah, woon na la. Ah, waxtaan ngeen?
Maanaam Amadou sama xarit la.
Aha. Aha.
Waaw, vraiment sama xarit la man ak moom, musuma bokk si moom parti. Amadou bi may tëj ci kaso bi mi ngi si nguur gi. Waaye man gis naa ni nit ku baax la. Élection présidentielle bi ñu jotee ñëw na seet si ma, dikk Touba loo xamante ni man mënu ma ko defal sama bopp, ma jàppale ko ngir sëñ Touba.
Aha.
Mercredi dimanche di élection yi. Bi mu jeexee tamit après man mu jeex, ma ne comme ñii ñoo gane day defar Touba, ñoom laay àndal. Mais comme man Sonko laa xam. Sonko jiituwul réew mi. Procès yi Sonko amoon yëpp ak livre solution bi, mi ngi mu tëj ci gàllam de.
Waaw.
Génneegu ko de. Parce que bu ko génnee léegi nii, bu demee ba yor réew mi, lan la yoree réew mi?
Génne
Te bëgg naa yor réew mi 2029.
Kon livre solution génnagul.
Génnagul de.
Kon lii Kon est-ce que du looloo téye réew mi?
Génn ko de. Loolu moo téye réew mi parce que Diomaye moo war a génn ay procès am.
Aha. Non, mais Diomaye, est-ce que du day doxal projet Sonko yi?
Déedéet, Sonko procès bopp moom la yore pour doxal Sénégal, parce que dafa bëgg a nekk président de la République. Nit mënoo ji bëgg na nekk président de la République, yor say procès di ko jox keneen muy doxal. Yow boo toogee yow boo toogee lan la tey imagine tey.
Waaw, mais xam nga tey Waaw, mais xam nga tey moom mooy premier ministre.
Waaw.
Tey bu nekkee Diomaye doxalul te Sonko nekk premier ministre, kon Sonko day nekk comptable aussi ci bilan Diomaye.
Waaw. Déedéet, maanaam déedéet, parce que premier ministre ak président de la République, parce que président de leen fal. Fal ñu Sonko.
Waaw.
Sonko déwén na buñ ko falee nag mu génn ay procès am, Sénégal xam ba xam Diomaye ak Sonko kan moo gën a neex nguur.
Waaw, mais xam nga sànq ci biir wax nga ko, nee nga Sonko mooy validé.
Waaw.
Kon tey ki mën a validé kay war a indi ay projet am teg.
Waaw, xam nga léegi bu mënee validé te nanguwut a validé, est-ce que réew mi dana dox?
Déedéet.
Ah voilà, est-ce que bëggul xaar bu toogee doog a tàmbale validé?
Doog a validé.
Loolu lépp mën na si am, mais li ma wax rek si loolu mooy man la ma jàpp mooy tuyau bu am solo la, waaye ñaari kuy mun ñoo bokk mbalka.
Maanaam ànd boobu mënul dem.
Non, mën na dem, mais si kaw maanaam ñu bàyyi yëf yi mu yaatu, tasaaroo, kenn ku nekk di def lu intérêt Sénégal te sa morom du la gàllankoor.
Da nga jàpp defeewuñ noonu?
Non, Sénégal am na tuuti ay rëq-rëq yoo xamante ni waroon naa mën a gën a kii te doxul. Te li ko waral comme ni ma la wax léegi rek, parce que Sonko moo porté procès bi.
Waaw.
Sonko moo fal Diomaye.
Mais Diomaye Diomaye.
Sonko moo fal ministre bi. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Ci tëbëri. Parce que koo bokkulul kër, bokku leen jabar, bokku leen ndey ak baay, nu mën a nekk yow ak moom?
Kon ci pratique bi y a problème.
Xam nga Pam nga Ndiaye moo génne Diomaye Sonko ah. Mooy génne Sonko mooy Diomaye bi fàtt loolu. El Malick Ndiaye moo demoon si benn émission Faram Facce. Après ci la slogan boobu tàmbali. Xam nga Sénégal du liir, day dégg rek gëm. Xam naa bu nee diw mooy diw, diw mooy diw, diw mooy diw, ñu ne voilà mburoog suukar am na. Xam nga Idrissa Seck amoon na mburoog suukar ak soow ne.
Waaw, amoon na, waaw.
Voilà, loolu la. Foofu Sénégal day am période boo xam fenn dafa am fu muy toll. Bu tolloo fenn fii la am la nit ñuy jël. Bu demee ba passe foofu ñu jël leen, parce que Sénégal moo mel noonu, lu bees la bëgg.
Ñu jeexalee ci dernière question bi, nga wax ñu sa parti Nekkal fi Askan Wi, fan ngeen toll ci liggéey yi ak projet yi.
Waaw, sama parti Nekkal fi Askan Wi, ginnaaw bu ñu paree suñu récépissé bi élection présidentielle jeexee, dañoo waxtaan. Ndax élection législative dañoo waroon dem suñ bopp, demal suñ bopp élection. Mais Amadou Ba dafa ñëw fii fekk ñu toog ñëpp.